Waaye tey laa ci mës a joxe loo xam ne tey la mës a génn ci sama gémmiñ, mosuma koo jox doomu aadama. Waaye amul kenn kenn koo xam ne di nga ko liggéey di torox àdduna mbaa ngay torox àllaaxira.
Allahu akbar, boobu de la gaa yi bëgg.
Amul.
Fexe ba duñ am ay plaignant rek.
Daaru Serigne Touba man ngeen ko ci 78 121 14 13 wala boog 77 809 47 95.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm.
Parce que nag coow li nag yonent bi la.
Waaw, mooy lépp, ndax ki nga xamante ne nii bi fi dara nekkagul moo fi nekkoon, te bu fi dara nekkatul moo fiy nekk, moo ko faral, mooy Yàlla suñu borom.
Moo faral yonent bi.
Waaw, moo faral yonent bi. Bi fi dara nekkagul, dara nekku fi, moo fi nekkoon, te buñ demee ba dara nekkatu fi moo fi ne. Kooku moom moo ko jël, mu def ko xaritam, mu def ko soppeem, def ko confident moom, def ko léppam. Sallallahu alayhi wa sallam moomu, sant naa ci Yàlla ba maanaam mbooleem ku may gis xelam day dem ci salaatu ala nabi. Ma am ci boo xamante ne nii joxe naa ko ñu di ko liggéey. Waaye tey laa ci mës a joxe loo xam ne tey la mës a génn ci sama gémmiñ, mosuma koo jox doomu aadama. Waaye amul kenn kenn koo xam ne di nga ko liggéey di torox àdduna mbaa ngay torox àllaaxira.
Allahu akbar, boobu de la gaa yi bëgg.
Amul.
Fexe ba duñ am ay plaignant rek.
Ñeenti ràkk képp la.
Ñeenti ràkk ngay julli.
Ngay julli. Tari fatiha. Boo paree nga tekki sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi.
Sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi.
bil karami wal 111 premier rakk. Deuxième rakk fatiha, sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi, 112.
112.
Waaw, xam nga 111 nga jëkkee.
Waaw.
Après 112 nga
nga yokkaat benn muy 112.
Bu dee guddi la da ngay sëlmal, jëlaat yeneen ñaari rakk.
Bu dee guddi da ngay taaye sëlmal.
Da ngay taay, waaw, ndax Da ngay enchaîner quatre yi.
bu dee bëccëg da ngay enchaîner quatre. Comme kuy julli tisbaar.
Waaw, léegi première bi def nga fatiha benn yoon, sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi. Waxuma sallallahu allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi.
Sallallahu.
Sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi. 112 nga sëlmal. Troisième bi nga def salla fatiha benn yoon, sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi, 113. Quatrième bi nga def fatiha benn yoon, sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi, 114. Boo paree nga sëlmal, nga def astaghfirullah 100, def sallallahu ala Muhammadin 92. Après nga def sallallahu ala miftaahu rahmati 92, def hasbunallahu wa nihmal wakil. Ñaari lima ci nekk, bu la neexee nga def ko 450, bu la neexee nga def ko 4500. 450 mooy 450, 4500 mooy 4500. Boo paree nga def ko addiyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu la neexee bul ñaan, lépp loo bëgg suñu borom dana la ko defal.
Allahu akbar.
Ma nga mel ni salaatu fa mooy julli ga ma fi may woon ci ñetti faate yi, ñetti faate yi. Maanaam loo lu ne rek nit mi ngi ma ko ciy defal. Léeg-léeg nit ñëw yëkkati addiyam jox ma ko ni ma julli googu laa def ba sunu borom dimbali na ma. Waaye gii nii laa la wax tey lay doogu génn ci sama gémmiñ. Yaakaar naa tey la ko nit ma sa dégg yi. Sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi. 111 premier rakk, deuxième rakk 112, troisième rakk 113, quatrième rakk 114. Fi ne boo jëlee 111, 112, 113, 114, boo ko calculé 4 450 lay jàpp, mooy asbunallahu wa ni'mal wakil. Léegi nag bu ko defee nga di ko def, nga jëlaat sallal allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi. Lu ne lekk moom it nit tere la na ma ko ci.
Salaatu ala nabi.
Salaatu ala nabi boobu. Xoolal, am naa ci benn groupe boo xamante ni chaque semaine bu ndawee ba ndaw dinañ def 10 millions chaque semaine. Jiili moo ko jiite ak ki ñuy wax borom daaru, te defuñu ci dara lu dul addiyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xamante ne loolu mën naa defar àdduna.
Billaahi.
Defar àllaaxira.
Yéen a ngi ñaanal réew mi.
Salaatu ala nabi laa wax ni la nit du ko def kenn di ko yërëm. Salaatu ala nabi nit bu koy def ay bakkaaram day rot.
Yonent bi la sallallahu
Salaatu ala nabi nit bu ko dee def Yàlla da koy bëgg, yonent bi bëgg ko, am naa fekk rek koy bañ.
Billaahi.
Salaatu ala nabi nit ki bu ko dee def lépp lu mu bëgg àdduna ak àllaaxira sunu borom dana ko defal.
Salaatu ala nabi dooleem nit du ko def mukk, nit di la gis di la bañ. Salaatu ala nabi boo ci saxee da ngay jàkkaarloogu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Salaatu ala nabi boo ko dee def, boo duggee ci biir bàmmeel yonent bi moo lay nangul boppam.
Billahi.
Salaatu ala nabi boo ko dee def, ay xéewalam da lay wéttali ci biir bàmmeel ba barzaq.
Sallallahu.
Salaatu ala nabi day maye milliard, salaatu ala nabi day maye million, salaatu ala nabi day maye Kon képp koo xamante ni yaa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bis penc di nga ramb sa bopp, ramb ku Yàlla bind.
Waaye julli leen ci yonent bi. Ca.
Moom salaatu ala nabi.
Sallallahu.
Wax naa leen ne la nit da nga koy yoreel alalam, julli ñun ñu faye ko julli gi, wala nga woor ñu faye ko koor gi, wala nga def leneen lu baax ñu faye ko loola, waaye amul lenn lu mel ni salaatu ala nabi.
Sallallahu.
Boo xoolee xasida Sëñ Tuubaa yi, lu tax mu garaw, kitaabati ahabu lillahi jalil min julli maa lahu sawaabun laa yerim xasaa it xaaf la, saat, alif, Hamza ak daal.
daal. Waaw.
Xaaf gi mooy qur'an, saat gi mooy salaatu ala nabi, alif gi di astaghfirullah, hamza gi di inaabatu, deel gi mooy duhaaw. Moo tax salaatu ala nabi amul lenn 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 lu mel ni moom. Moo tax kuy jàng xasida yaa ngi def salaatu ala nabi, yaa ngi jàng alxuraan, yaa ngi def istighfar, yaa ngi ñaan Yàlla, yaa ngi dellu ci Yàlla moom xasaayit. Kon bu fekkee ni yow xasaayit la sunu borom def muy sa mbir, del jàng xasida te di ko def addiya yonent bi Bu fekkee ni sunu borom da la dimbali amoo jot, donte 92 fois la ci salaatu ala nabi nga di ko def par jour, nga di ko def, nga mu jàpp Muhammad, nga di ko def par jour.
sallallahu alayhi wa sallam.
Salaatu ala nabi laa la wax, Alaaji Modou Fall, amul lenn loo mën a jël ci àddina, jël ko àllaaxira ba mu mel ni salaatu ala nabi. Sëñ Tuubaa am na fu mu wax ne boo demee ba nga xamante ni amoo sëriñ te téye salaatu ala nabi, mën ngaa jël salaatu ala nabi def ko muy sa sëriñ.
Billaahi.
Kon salaatu ala nabi Am na doole.
am na doole. Wallaahi.